Bismil ilaahi, maa ngi door di way ka fonkoon weeru koor, baabul xulumi génn góor turwaa di Seex Muudu Xari. Bismil ilaahi, maa ngi door di way ka fonkoon weeru koor, baabul xulumi génn góor turwaa di Seex Muudu Xari.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit ñi seetaan te di ñu déglu, ndigal bàyyikoo na ci xalifa général kulu murit, Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñëw ci Serigne Ahmadou Mbacké mi xalifa Serigne Modou Khary Mbacké Pofdi. Su ngeen gisee jataay bi nag, xam ne bisub jàmbaar ju tedd joojee moo dellu si waat, muy Serigne Modou Khary. Ñu jàpp ko dimanche 20 fan ci weeru novembre, yemook 25 ci rakki gàmmu, muy bis boo xam ne moom la ñuy waajal. Kilifa yaa ngi nii toog, ñu fas yéene yëkkati kàddu gi jox ko Cheikh Mahamadul Mourtada, mu woote ci turu dëkk bi, moom mi nga xam ne mooy chef de village bi. Su noppee daanu jox kàddu gi Serigne Djili Bay Longoor, mu woote ci turu bokk yi ak ci turu sëti sëñ Modou Khary yëpp. Su noppee daanu jox Serigne Modou Rokhaya, mu wax ci wàllu autorité yi. Su noppee nag daanu jox kàddu gi Serigne Moustapha Mbacké, mu wax ci turu sëñ Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Modou Khary Mbacké Pofdi. Kon nun ñëpp ñu bokk teewlu Cheikh Mahamadou Mourtada.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu mboolem bokk yi ñu bokkal Cheikhul Khadim, mboolem bokk yi ñu bokkal Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké. Di leen nuyu ci turu Serigne Ahmadou Mbacké mi xalifab Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké. Di jotal suñuy kàddu rek comme niñ ko daan defee at mu jot bu waxtu wi tollee fii, muy màggal gi nga xam ne moom la ñuy wooteel Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké. Bokk yi yépp di ko waajal dox jëm ca. Niñ ko daan wootee rek noonu la ñuy woyee di ko woote ba tey, muy dëkk yi nga xam ne wër na Daaru Xitma, ñu gën koo xam ci Pofdi. Ñi ci njëkk a woo mooy suñu bokk yi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal, muy Daaru Rahman. Sëñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. Woote bi nag, lim ci yittewoo rek moom mooy comme ni bokk yépp di wuyusee. Lam cay soxla mooy képp koo xam ne dégg nga sa tur ci woote bi, lañ soxla moom mooy na nga tàmbali njàngum alxuraan ak njàngum xasida jëme ca bis ba, te bu xamee lim bi dana ko gënal. Di ci tegit kër kàbbu, sëñ bi nee na mi ngi leen ciy woo, di soxla seenub teewaay comme ni mu woowee waa Daaru Rahman. Waa Ngasama ñi ngi leen ciy woo ñoom it, di ci woo ba tey waa Njurul nga xam ne moo doonoon daaray sëñ bi, muy daaray Cheikh Mamadou Khary. Sëñ bi nee na mi ngi leen ciy woo, di woo mboolem taalibe yi fa nekk. Suñ bokk yooyu nga xam ne ñoo dend ak ñoom, muy Pëf di Pël ak ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi te du doon bokki pël yi, ñi ne sëñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. Di ci woo it waa Busra, sëñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. Di ci woo it waa Ndokk, sëñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. Naanu kazalika it, sëñ bi nee na mi ngi ciy woo waa Bombali. Sëñ bi mu ne mi ngi ciy woo mbokki boobu yi it ak mboolem tund yi nga xam ne ñoo wër Pofdi yépp, bàyyiwul kenn. Ñi nekk ci ginnaaw dëkk yooyu it ak kum mën a doon, muy Madina moo xam ba Taïf, sëñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. Kon bàyyiwul kenn. Loolu it nag li tax mooy xam ne dañoo bokk bis bi, te bis bi it bisub jàmbaar la joo xam ne jàmbaari Sëriñ Tuubaa la. Sëñ bi bëgg ñëpp jariñu, moo tax mu leel cay woo. Moom daal nee na képp ku déggul ab wooteem ci maanaam saw tur agsi ci woote bi, xamal ne ci nun ñii di wax la. Waaye nag lim ñu sant rek mooy nañu woo ñëpp, te kuy ñëw it na nga xam ne moom woo giñ la woo ci sunna rek lañ ko teg, ndaxte Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké jàmbaar la joo xam ne ku wuyu ci ab bisam jariñu rek nga cay def, waaye moom la nga xam ne waroon na ko def na ko ba noppi. Kon sëñ bi nee na moom mi ngi ma sant na ñëpp, gërëm na mboolem ñi nga xam ne it ñooy ay bokki boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Di ñaanal Sëriñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Khary Mbacke, sunu borom yàggal fi wéral ko ak mboolem njaboot ak mboolem taalibe yépp. Di leen yëgal nag bis boo xam ne di ko fàttaliku, bisub jàmbaari lislaam, bisub taalibe Sëriñ Tuubaa bu mag ba, murid saadex bu mag ba mi nga xam ne dafa jaayeen bokkam nga lépp jënde ko ak taalibe ci Sëriñ Tuubaa, ba Sëriñ Tuubaa seeral ko garaatu murid saadex. Bis boobu nag moom lañu fàttali tey jii. Sëriñ Ahmadou nee na mi ngi ci woo mboolem ñi nga xam ne moom la seqal ko Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke, di ci woo, di ci fàttali njaboot ak Sëriñ Miftaax Mbacke, mi ngi leen ci soññ, di leen ci woo, moom ñoo ma bokk bis bi. Mi ngi ciy fàttali njabootuk Sëriñ Amidou Mbacke, sëriñ bi nee na moom ñoo ma bokk bis bi, ñoom ñi ngi ci woo mbooleem ko aju ci kër Sëriñ Amidou ak noo ca mën a ajoo, muy taaliba yi ak njaboot ak yépp ñu mën a doon. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali ci njiital Sëriñ Mouhamadul Mamoun mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Sëriñ Amidou. Mi ngi ci woo tamit njabootu Sëriñ Mouhamadul Amin Baara, te Sëriñ Ahmadou mi nga xam ne moo nekk ca bopp ba tey, moo fi wuutu Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke Pofdi. Mi ngi ci woo mboolem njabootu Sëriñ Mouhamadul Amin googu, mboolem doom yi, di leen ci soññ ak taalibe gi aju ci kër gi, ñoom ñëpp mi ngi leen ci woo. Mi ngi ci woo mbooleem di ko fàttali mboolem njabootuk Sëriñ Ibrahima Mbacke njurul, te Sëriñ Afiya Mbacke nekk ca bopp ba. Di ci woo tamit boo tey njabootuk Sëriñ Abdul Karim, Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke nekk ca bopp ba. Sëriñ Xaadim Mbacke mi nga xam ne moo yor kàddu Sëriñ Ahmadou, di jëwriñu dëkk bi, di coordinateur bi, moo féete ca dëkk bi, moom it mi ngi koy soññ mboolem njaboot bi ak taalibe yi aju ci kër gi yépp. Di ci woo tam njabootuk Soxna Tairatu Mbacke te Seex Mouhamadul Mamoun ak Sëriñ Maxtaar ak seen njaboot, Soxna Maam Assa ak seen njaboot yépp, ñu ngi leen ci soññ, ak njabootuk Soxna Faati Mbacke moom Sëriñ Modou Khary Mbacke Pofdi, ak mboolem njabootuk Soxna Ami Mbacke moom Sëriñ Modou Khary Mbacke Pofdi, ak mboolem ko aju ci kër gi. Di ci woo bokk yi nga xam ne mooy bokk Sëriñ Modou Khary, bokk jege ñaalem yi, muy bokk jege ñaale yi ñëpp, mi ngi leen ci woo. Buñ ko waaye boo mu ci tuddee nag njabootu Soxna Faati Balla Soxra mi nga xam ne mooy wajur Sëriñ Modou Khary Mbacke Pofdi, te am ñu ma ko bokkal, muy njabootu Soxna Ja Touré, njabootu Sëriñ Modou Mamoun ña nga ci biir, ak mboolem bokki Daaru Salaam yëpp, ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou Dia Duyooli ak ñoom ko bokkal, Soxna Bousso Dia ak Soxna Xarija, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo, ak Soxna Bousso Dia, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo seen njaboot. Di ci woo tam njabootu Soxna Mariama Mbacke mi nga xam ne mooy doomi Soxna Faati Balla Soxra. Buñ ca tuddee tamit njabootu Sëñ Gédé Mbacke Daaru Salaam ak njabootu Soxna Xadi Mbacke, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo ñi nga xam ne mooy bokk yi nga xam ne ñooy bokk Sëñ Modou Khary ci wàllu kër baayam, muy njabootu Maam Xaramin Baati gi, ñu bokk yëpp ñu ngi leen ci woo. Di ci woo tam njabootu Sëñ Modou Ajara Mbacke bi nga xam ne mook Sëñ Modou Khary ñoo bokk lépp, buñ bis bi ñoom lañ koy defal. Ñu ngi ci woo njabootu Sëñ Modou Ajara Mbacke ak mboolem ku ñu bokkal kër Seyer Soxna Bousso ak mboolem askanu Maam Maram yépp. Ñu ngi woo tam ba tey njabootu Sëñ Modou Fadiama Ñang, ndax Soxna Fadiama Mbacke mi nga xam ne mooy waajuram, mook Sëñ Aramin mi bokk ak Seyer Sëñ Modou Khary ñoo bokk ndey ak baay. Di ci woo njabootu Soxna Saynabu Mbacke, bu ñu ci tuddee waa kër Sëñ Mor Asta Jatara ñu yóbbaale ñëpp, ak waa kër Sëñ Mor Sekk Tàqe. Kon daal sëñ bi nee na mi ngi woo mboolem askanu Maam Maram ak mboolem Bousso bi ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem seex yi fu ñu mën a nekk, bokk yi ak wëllëre yi ak soppe yi, xarit yi, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn. Mi ngi ñaan képp ku fa teew, la Sëriñ Touba daaloon Sëriñ Modou Khary, Yàlla na lañu suñu borom boole, suñu borom defal ñu sax doore ci bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér lool. Di ci teg Serigne Ahmadou Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké mii borom gitaay bi, suñu borom dafa gudd fan ak wér, barke Cheikh Khadim. Ñu fas yéene tàmbali liggéey bi, waajal bis bu mag bi nga xam ne baaxoon nañu ko amal fii at mu jot, muy bisu Serigne Mouhamadou Khary Mbacké, di dëppoog le 20 novembre 2022, 25 fan ci rakk ji gàmmu. Ñu am ndigal woote ko ci fii ci Touba Pofdi. Sëriñ bi nag nee na mi ngi koy yëgal borom réew mi, son excellence président Macky Sall, di ko yëgal bisum bii, ndax bis bi la am. Kon mi ngi koy yëgal màggal gi, di ci teg premier ministre Amadou Ba, ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, di taalibe bu am solo, di taalibe Sëñ Touba, mi ngi koy yëgal bis bi. Di ci teg gouverneur Diourbel, sëñ bi ne mi ngi koy yëgal màggal gi, di ci teg préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam, monsieur le maire Abdou Lahad Ka, sëñ baa ngi koy yëgal bis bi, di ko xam ne dëkk bi ab dëkk ma da cee bokk. Kon mi ngi koy soññ bu baax ci taxawaay bi ci bis bi. Di ko yëgal sëriñ Cheikh Abdou Mbacké, ministre conseil, nekk sa président Macky Sall fii Touba, Cheikh Abdou Gaïndé Fatma, sëñ bi ne mi ngi ko yëgal màggal gi. Di ko yëgal honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, sëñ bi ne mi ngi koy woo ci bis bi, ndax kër gi kër maamam la. Di ko yëgal sëriñ Cheikh Mbacké Bara Dolly, honorable, sëñ bi ne mi ngi ko yëgal màggal gi moom it, ndax bis bi bisama.
Mi ngi koy yëgal honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi fi nekk Ousmane Sonko ak soxna Fatma Mbodj, ñoo fi nekkal Ousmane Sonko ci département bi. Sëñ bi ne mi ngi yëgal bis bi. Di ko yëgal soxna Astou Mbacké mu sëñ Abdoulaye borom dër bi, ku ne xam ne kër gi kër ma. Sëñ bi ne mi ngi koy fàttali bis bu baax, di ko yëgal màggal gi. Mi ngi ko yëgal Serigne Fallou Mbacké mu sëñ Mbacké soxna, mooy président conseil départemental bu Mbacké, di ko yëgal bis bi ndax day xarit sëñ bi, di duñ dëkkandoo nekk fii Taïf. Sëñ bi ne mi ngi koy fàttali bis bi, di ko yëgal. Di ko yëgal Khadim Fall, maire Madina. Sëñ bi ne mi ngi ko yëgal bis bi. Mi ngi koy yëgal ñi nga xam ne ñoo nga xam ñooy notable dëkk bi yëpp, département bi bayul kenn. Di ko yëgal président Pape Diop, di xarit sëñ bi, daaw fi la yendu. Sëñ bi ne mi ngi fàttali bis bi. Di ko yëgal président maître Madické Niang, di suñu xarit, te bis bi yàgg na koo teew. Sëñ bi ne mi ngi fàttali màggal gi. Abdou Mbacké Ndaw mi nga xam ne honorable député la département Mbacké, sëñ bi mi ngi koy yëgal bis bi. Di ko yëgal Gallo Ba, maire Mbacké, ministre des fonctions publiques département Mbacké. Sëñ bi ngi koy yëgal màggal gi. Di ko yëgal mboolem koo xam ne autorité ngi ci département bi rek, kuñ tudd ak kuñ tuddut, opposition bi ak parti au pouvoir bi, bàyyiwuñ kenn. Sëñ bi nee na bis bii da koo fonk lool. Ñoo ngi koy yëgal nag bokki Bàkkure yi nga xam ne di dëkkandoo lañ, ak bokk yi nga xam ne kër Kàbbu lañ nekk, ak Daaru Nayim ak Ndigal. Ñoo ñëpp sëñ bi di dëkk ay dëkkandoom, mii nañ koy yëgal, di leen ko fàttali. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu fekk at yu bëree bëri. Bis bi nag sëñ bi nee na lépp lu ci waay lebal, xam ne sëñ Tuubaa ko defal. Lépp lu ci waay sëñ Tuubaa, sëñ Modou Khary ko defal. Sëñ Tuubaa am na, sëñ Modou Khary am na ngërëm sëñ Tuubaa lu wér. Kon bis bi na ko ñëpp fonk. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu wa sukru li rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di leen yëgal bis boo xamante ni bis bu sell bu màgg ci turu waa dëkk bii nga xam ne mooy Touba Pofdi, ci sëriñ Ahmadou Mbacké mii di xalifa sëriñ Modou Khary Mbacké jiite ko ak ay rakkam. Moo am mbégte di leen yëgal bis bu màgg boo xam ne bu rëy la ci ñoom, muy màggalu Pofdi. Nekk bis boo xamante ne ni ñi ngi koy def 25 fan ci rakki gàmm, di dëppoo ko 20 novembre, di dimanche. Sëriñ bi nee na mi ngi ci bokki taalibe yëpp ak wëllëre yi ak xarit yi ak soppe yi yëpp, bàyyiwul kenn. Mi ngi ciy woo it njabootu boppam gi nag, mi ngi leen ciy gën a soññ, ñi nga xamante ni ñooy buntu kër yi sëñ Modou Khary yi. Mi ngi leen ciy sant, muy waa kër sëriñ Miftaax, waa kër sëñ Ibrahima Mbacke, waa kër sëñ Abidun, waa kër sëñ Abdul Karim, waa kër boppam gi kër sëñ Baara, ak soxna jigéen yi nga xamante ne ni ñooy doomi sëñ Modou Khary yu jigéen yi nga xam ne ñoom la sax bokkal liggéey bi. Dafa ne ca kanam rek, waaye moom ñoo ma ko bokk. Kon ku ci ne nanga ci gis boppam, xam ne bàyyiwu la ci gannaaw, dafa la caa jiital. Ñooñu soxna Faati Mbàkke ci la bokk, moom mbàjjen maam Faati, mi ngi koy woo di ko soññ. Soxna maam Assa Mbàkke mi ngi koy woo di ko soññ, ak sëñ Muxtaar Mbàkke moom sëñ maam bàjjen Taahiratu, nee na mi ngi koy woo di ko soññ ndax ñoo bokk bis bi ak sëñ Maamun. Mi ngi woo itam Basiiru Lo ak Alaaji Lo moom bàjjen maam Faati, moom mi ngi koy woo tey, ak soxna Sooda Njaay, soxna Faati Mbàkke, ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ci bis bi. Mi ngi ciy woo itam soxna Loota Mbàkke moom sëñ Baara Pof di mag ci soxna yu sët sëñ Modou Khary yu jigéen yi, ak soxna Maa Awa Mbàkke. Bu ñu leen ci tuddee rek mu doy. Kon nee na mi ngi leen ciy woo bu baax. Mi ngi woo sëñ Alaaji Mbàkke mi nga xam ne moom bàjjen Buso, nga xam ne moo doon taawu sëñ Modou Khary bu jigéen, moom it ñu ngi ko ciy woo bis bi bisama, te xam ne sëñ Ahmad nee na dafa ne ca kanam, waaye moo jiituwu leen ci lenn. Nee na lépp lu mu ciy def moo yéen a ko ànd ci seen ndigal it la ciy ànd ci lay doxe. Te loolu yi nag mu leen wax, waxu ko, da koo jëf, ndax lépp loo xamante ne nii ci dëkk bi la nekk di ko seq ak yéen, la ngeen ku ci ne gis nga ci sa bopp. Kon bu bis bi ñëwee itam na ngeen ci fexe ba noonu ngeen ci daa doxe ca yooyee, na ngeen ci doxe ci lii, ndax bis bu ne nit ku ne loo xam ne da caa bokk da koy fonk te jox ko àqam, te bokk gi moom sikkuwut ci kenn. Kon ku ne gis nga bopp sëñ Modou Khary. Kon nañ góorgóorlu ci baax ci bis bii. Sëriñ bi nag nee na ñeen ñi nga xam ne yéenay dëkk ci dëkk bi, mi ngi leen di soññ bu baax na ku ne génn néegam, bale ko ba mu set, génn këram, teral gan ñi, te xam ne fépp màggal la. Moom jàpp na ne fépp fu gan dugg rek ci moom nga ñëw. Kon kër sëñ Modou Khary gi ci dëkk bi yëpp, ku fi fu fay gan dugg rek na xam ne ganama. Kon amu ci xeej ak seen. Li muy digal ñi fi dëkk, nañ génn kër yi, yaatal gan ñi te daloo leen te xajoo leen. Nee na daal loolu mooy li mu leen digal. Mi ngi sant ñëpp itam ci nga xamante ni ñoo jàpp ci bis bi, comme ni ko sëriñ si doon waxee léegi, ñi ci jàpp ñëpp, autorités yi yëpp ñu ngi leen koy yëgal, di leen ci soññ, ak sun dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom la sëriñ si tudd, sëñ Daam Gasama. Ci njàngum kaamil mi itam dafa wax ne mi ngi ko ciy soññ, moom mu jiite Gasama, njàngum kaamil nekk fa sëñ Aliou Gasama, mi ngi koy soññ bu baax. Di soññ daayira kaamil yi ci réew mi yëpp nag, rawat na yi ne ci région bii nga xam ne mooy région de Diourbel ak Daarul Muxti ak.
Ak fépp foo ak Daarul Mannaan, ak fépp foo xam ne ak Taïf, ak fépp foo xam ne ab jàngu la, sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ñu jàpp ci njàngum kaamil mi, tàmbale ko bis ni tey ba bi bis ba. Lu ci waaye amit ci ay kaamil na ko yëgal, bu ko mënee xam lim ba na ko xam. Kon daal lii mooy woote bi. Bis programme bi nii lay demee, mooy bis bi danañ ci jàng alxuraan mu xëyee alxuraanu karim ba mu naaj yaa ngi ba midi, ñu de ci siyaarante bi diggante taalibe ak sëriñ si ak maslaa yi ak bokk yi. Bu ñu ci jógee ñu def bernde añ, bu ñu fa jógee ñu continuer ci njàngum alxuraan bi ak xasida yi di ci continuer ba tàkkusaan. Mu jëlee tàkkusaan ba noppi ñu continuer ci bañ julli timis. Bu jullee timis ba noppi danañ def cérémonie bu mag comme nañ ko daa defee. Cérémonie bi at yëpp dañ ko wayefaloon ndax li xewoon ci corona bi, waaye léegi jëlaat nañ ko nañ ko daa jëlee, ndax bis la boo xam ne nun cofuñ ko, dañ ko rëyal. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Cérémonie ba ginnaaw timis lay doon. Bu boobaa nag liñ bëgg mooy kilifa gune boo foo mbooloo moo mën a nekk ak gan ñoo mën a am itam, buñ julee timis na nga waaj te ñëw ci cérémonie bi, ndax fi la autorité yeeg ñëpp di daje. Ñu mu sëriñ bi am kàddu yu muy jot li nit ñi, jot li ko bokk yi, jot li ko waa réew mi, ñëpp déggandoo ko. Bu ko defee loolee ca la ñuy jàpp ba déwénat ak jàmm. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, bisub ñaan ak fàttaliku Serigne Modou Khary, dimanche 20 fan ci weeru novembre, yemook 25. Serigne baa ngi ko yëgal mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, mboolem ko askanoo ci Maam Mahram, mboolem bokki musoobe yi ak afe. Serigne baa ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn ak fenn. Mboolem seex yi nga xam ne dañoo àndoon ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, Serigne baa ngi leen ko yëgal. Rawatina nag mboolem foo xam ne daaray kaamil ma nga fa wala mbooloo di fa daje di jàng xasaayid, Serigne baa ngi leen ko yëgal, di leen ko fàttali. Di ko yëgal nag bokk yi nga xamante ni bi ñoo yar wàllu sécurité bi, ndax ku wax màggal da nga wax sécurité, moo xam police, moo xam gendarmerie, wala képp koo xam ne da nga yëngu ci wàll woowu, Serigne baa ngi la ko yëgal, di la ko fàttali. Taxawaay biñ ci daan taxaw ñi ngi leen koy fàttali. Programme ba nag, bu nu xëyee yendoo jàngal Alxuraanu Karim, 14 heures nu amal ay bernde. Ginnaaw bu nu jullee timis nag daanu amal cérémonie bu am solo boo xam ne at mu jot ñu di ko woote ni ko sëriñ bi waxee nag. Ren jii nag fu waay nekk sëriñ baa ngi la ko yëgal, di la ko fàttali, di sàkku teewaayu jullit yëpp ak taalibu yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wuy jooyle leen ma jenn waay mufti ba doonoon delluwaay te mos la tekki laxasaay, kookaa di Seex Muudu Xari. Sanci na pof di toj gusaas, sanci curang raw na xiyaas, furaas la raw na góoru faas ci Yàlla Seex Muudu Xari. Roy na sahabatu rasul ngir ñoo jëfoon mbaam wusul, fanaane jàkka ak yendu tool mooy yoonu Seex Muudu Xari.